Leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Mbéy gi naroon a doon ab doom démb, yéenekaay yu bari xëy nañu di ci wax. Yëral xët mu njëkk Vox Populi. Mbéy ab dëkk la bu nekk ci commune bu Bambilor. Coowal suuf moo ko jaxase démb, ne dafa am 20 hectares yi suuf ak ñaari ñu fa jox benn waay bu ñu naan Sëriñ Son bu Sekk. Loolee moo waral jàppante ba ne dañoo xëy démb gis fa ay ouvrier yu ñëw di def terrassement ànd ak gendarme yu DSCOS yi. Askan wa ne du ca dal, dalante fa ak alkaati yi ba ñu bari jële cee gaañu-gaañu. Am na it ñu bari ñu ñu fa teg loxo. 20 hectares yi suuf ak ñaari ñu fa dagg jox ko l'homme des affaires bii di Sëriñ Son bu Sekk. Journal bi nee nañu moom la ndaw yi dëkk ba ne du am, bañuñu ci dara, dee wuute ko sax moo leen gënal toog di seetaan ñuy caxat-caxatee seen suuf si. Le Quotidien bind ne Bambilor tàkk na démb, caxat-caxatee nañu mairie ba, yàqate ko. Am na fa ay blessé yu bari, am na fa ay arrestation yu bari. Libération nañu dafa am benn privé bu bëgg a aakimoo lu toll ci 20 hectares yi suuf ak ñaar ca Mbéy. Ñi ne ñoo moom suuf si ne loola du fi am, ba taxoon ñu wàcc ci mbedd yi doon manifester. Aïssata Tall Sall mi wuutu Ismaïla Madior Fall ca bopp ministère de la Justice mi ngi ci xët mu njëkku la Sénégal. Journal bi dañuy wax ne ca ndajem passation de service bi woon démb, moom maître Aïssata Tall Sall ba mu jëlee lengee ci Ismaïla Madior Fall, leeral na fa ñeenti yoon yi mu fas yéene xutti jaar ci ngir doxal justice bi ñu ko dénk. Source wa nañu am Aïssata mu fees dell ak énergie moom la ñu gis démb. Nee na ngir fexe ba lépp di leer ci wàllu justice bi tax na dina tànn kenn def ko porte-parole ministère de la Justice, ndax doxinu justice akub liggéeyam war a tuta doon kumpa ci askan wi. Longue détention yi askan wu bari di jooy ci réew mi, maître Aïssata Tall Sall, ministre de la Justice bu bees bi, nee na dina ci taxaw bu baax a baax. Li muy njëkk a def, mu ne mooy wut ab inspecteur général des affaires judiciaires mu defal ko ab audit ci longue détention yi. Bu ko defee ñuy tëye ci kaso yi te ñu yàgg fa te xamuñu fan la ñu féete mën a xam lan moo leen fa bàyyi. Ñu bàyyi ko moom maître te dem seeti honorable député Ayib Daffé, mooy mandataire bu Ousmane Sonko. Mi ngi ci xët mu njëkk journal Bës Bi Le Jour. Yéenekaay bi dañu xamal ne ba mu demee démb ca Direction générale des élections, bëggoon a jëlali Ousmane Sonko ay fiches de parrainage am, ba mu demee jotu ca, jotu ta sax dugg ca Direction générale des élections. Policiers yi ñoo ko téye ci buntu ba ne ko duñu recevoir tey. Point Actu mi ñuy wax ne Ayib Daffé ak huissier ba mu àndaloon di maître Wende Dieng ca buntu Direction générale des élections fa la ñu leen bloqué. Moom Point Actu gis na ni ministère de l'Intérieur, ministre ba di maître Sidiki Kaba moo tëj bunti Ousmane Sonko. Ayib Daffé du ñu wax ci xët mu njëkk Libération ne dañuy sonn rek, waaye Ousmane Sonko dana jot ay fiches parrainage am. Bu jaree ñu fanaan buntu Direction générale des élections, danañu ko def ni ñu ko def. Moom Ayib Daffé di dem ñu dëpp ko. L'Observateur mi ngi ñuy wax li ko waral. Ubbil yéenekaay bi. Donte tribunal bu Ziguinchor nee na nañu roofaat Sonko ci liste électorale yi ñu ko roppe woon, waaye li fekk Ousmane Sonko bindaatuñu ko ci liste électorale yi, du mën a jot ay fiches parrainage. Source di ko dëggal ci xëtamu njëkk ba dolli ñu ci ne mbir yi préfet bu Ziguinchor moo ci des, moo war a saisir ministre de l'Intérieur ngir ñu dellawaat Ousmane Sonko ci liste électorale yi. Le Témoigné nañu cay nguuru Macky Sall gi daal mooy nguur goo xam ne dogalub justice nu mu mën di toll, lu mu rëy rëy ba lu mu tuuti tuuti, bu leen arrangé wu duñu ko jëfe. Walf Quotidien nañu Ousmane Sonko mi ñu bañal fiche parrainage am, ñi ko def dañu xëttu yoon, defuñu li loi bi wax. Ñu wax ci Sud Quotidien mi xëy di ñu wax ne ba léegi nit munta kitaab bu ne Ousmane Sonko dina bokk ci élection présidentielle yu 2024, ndax yéenekaay bi bind na ne Sonko mi ngi ci touche bi ba tey. Journal ne fo ne ko moom koy génnagul ci mbale gi, wóoragul ndax moom Ousmane Sonko dina mën a bokk am déet ci wootey njiital réew mi. Njiitu réewum Sénégal ba woon di Léopold Sédar Senghor, bagaasam yi ñu bëgg a jaay ca France, bëgg ko def vente aux enchères, enquête dina kay xëy na di ko naqarlu ba di ñu wax ne rafetlu ñu ginnaaw Senghor. Lise ko nañu ndax vente aux enchères ga sax dina am. Li tax yéenekaay bi nee nañu mooy président Macky Sall àndul ci vente aux enchères gi. Nee na ministre de la Culture Aliou Sow na ànd ak ambassadeur u Sénégal ba ca France ñu dem xooli bagaas yi Léopold Sédar Senghor yi ñu bëgg a def vente aux enchères ñaata.